Bismillah, xasida gii mu ngi jëm suñu làkk wolof. Làkk wi nañ ko aar du réer, nan làkk ñag ba kenn du ruur, sew sew yi Yàlla lam ca biir ñu wax ko gaa yi di wolof. Làkk wi rax nañ ci tubaab, rax ci pulaar ak arab, daa mel ni fas wu ñàkk laab, wax leen ci yéen ñi di wolof. Am na ñu naan wolof amul, gis naa ñu naan cosaanuwul, gëmal sa bopp bu ragal, ndéem yaa ngi wax baati wolof. Ñi man wolof ñooy bëgg a jee, baat boo ci wax ñu faf la ree, day mujj mel ni yaa keree, man waaru naa ci wolof. Suñ njiit yi laa koy tàmbulee, bu ñuy dajee assemblée nañ sànni làkk ya fële te wax ñu leen xam mooy wolof. Ku nee ngi puukaree waxam, wolof di tuutali waxam, ak réer la am danoo gëlam, wax leen ma yéen ñii di wolof. Ku bàyyi làkkam ñàkk jom, yaay gën a soof ñàkk xorom, ku sant Jóob Njaay mbaate Ngom, lu teem wax waxi wolof. Wolof de làkk la wu riis, gënal ma làkku nit ña xees, man jàpp naa ko def ko nuus, def leen ko yéen ñii di wolof. Ku bëgg làkkam am na jom, te fu mu waxee kenn du ko jam, wolof de neex na am xorom, dàq pulaari waa Jolof. Moo dàq làkk yi ma gis te neex a way ak di ci nos, ku weddi kaay nga daldi mus neexiti làkk wi wolof. Làkk wu neex la neex a man, kon nga la nañ ko fonk, kon bu réew mi tey defoon ni man, kenn du xeebati wolof. Wolof na fonk ay waxam, borom bi def na ci xikam, kum neex mu kàll ay waxam, du ump cam su dul wolof. Wolof na toog ci ab andam, te xam ni loola mooy ndamam, man cànde lii mooy li ma xam, ma xam le wat ko ci wolof. Wolof bu wàccee ab andam, bay rusa wax fenn yi waxam, ku sew la tuuti nib dërëm te xeeb na làkk wi wolof. Wolof de moo gëni tubaab, ci man gënal ma ay xaraab, ñun ñi wolof buñ dee ko xeeb, ku nekk xeeb lañu wolof. Saalum de laa gisi wolof, ñuy wax lu leer te duñ ko cof, ñeneen ñi ñépp dañ di sof lay nasaraan ak i wolof. Sun ndaw yi kenn déggatul sun làkk wi te jaaduwul, sunu école yi xamlewul sun làkk wi ñu am wolof. Ma waxta bind daldi taaj ci géew bi, daldi samp laaj, ku xam dikkal te bul ko waaj, tontu laaju bii wolof. Ndax am na réew muy jàngale làkku ñeneen seeni xale, doonul France du angale, du teen jàng suñ wolof. Réew yaa ngi dem ñuy gën a des, suñ ñàkk gii di gën a fes, bu nu bayoon la mag ña tos, su réew mi naat na tey wolof. Gis naa ñu jël fii monument tuddee ku daa dëkke duma Faidherbe bu jëf ji ump ma te ump leen gaa yi wolof. Gis naa bu tudd Renaissance, muy tur wu soof te ñàkk sens, dootuma dañ di way di kaas ñu fonk réew mi ñun wolof. Sëriñ Musaa Ka daana wax, Sëriñ Mbay it daana ca wax, ak Kayre man daa woowe dex di way ci suñu làkk wolof. Sëñ Fàllu Siise daana wax, maam Yaxi Laalo daana wax, daana ca léeb ak di ca cax ngir ndaw yi bëgg tey wolof. Ma tëj te julli suñ yoneen ku Yàlla bind moo la gën, ak Seexuna mam jaraloon mu tukki ngir sooy wolof. Ci bàkki mbër mu tedd ma laay ñaan borom bi dolli ma yu baax yépp wut si ma, may sedd fii ba ca Jolof. May way lu neex te am xorom, te am ci luy gëni dërëm, te loola moo di ay ngërëm ci Bàmba miy ndamul wolof. Wolof deman ci laay taggee, kum neex ñëwal nga may bégee, danaa ci way ba àggale te duma génn ay wolof. Wolof deman ci laay taggee, kum neex ñëwal nga may bégee, danaa ci way ba àggale te duma génn ay wolof.